Ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, jigéen ñi, yéen ñi si waañ bi sonn démb ba tey, xiifuñu maruñu. Ah, dalal ngeen ñu dalal bu neex, tëdd nañ, sangu nañ, julli nañ, def nañ lépp, tubaarkalla, macha Allah. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ fi dajeel, di groupe Démb ak Tey international, ñi nga xamante ni musuñu gisante, démb ak tey ñu gisante, mel ni ñu gisante ay at. Man kontaan naa si ñoom, kontaan naa si groupe Démb ak Tey bu baax a baax. Waaw, di gërëm sëñ Mamor bi nga xamante ni moom lañ fekk si, di ko ñaanal bésam bi, yàlla na toog di ko fàttali ko ay ati at si bànneex, yàlla nañ fi ñëwaat aju Màkka. Waaw, gërëm góor ñi, maa ngi gërëm ñëpp, teg nuyoo bi ci loxo président, mu jaaraleel ma ko sëñ Modou Cissé, muy nuyoo góor ñi. Di gërëm oustaz, di gërëm sama mbokk jigéen ñi, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Issa Fall, mu nuyul ma mbooloo mi yëpp. Waaw, di gërëm waa Poste Kër Ayib ga ñu bàyyeekoo, te xam ni ñun ñëwuñu fi teew ndax dañ faa ëpp mbubu wala dañ fa gën a rafet wala dañ fa ëpp daraja. Ñu ngi xamal ni jigéen ñi ñu fa bàyyi du seen yaafus moo leen fa bàyyi, waaye xëy na seen ñëw moo jotagul. Bu jotee Yàlla dina ko def. Xëy na ñun la Yàlla teg ni ñun ñoo war a ñëw rek, ñun ñoo ñëw. Di gërëm ñu fa jóge ñëpp, di gërëm suñu aawa yi, di gërëm suñu séedi, di gërëm ñëpp. Ci gàttal daal kontaan nañ, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla dajewaat ci mbégte, dajewaat daje bu am barke. Li ñu fi jëlee yàlla nañ ko jëriñoo, li ñu fi bàyyi tamit yàlla nañ ko ñu fi bàyyal jëriñoo. Jërë ngeen.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam ak niñ fi fekk ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di wax ne ay waaw, bisimilah, di wax ne ñu ngi kontaan ci teewaay bi bu baax, jataay bi ñu ngi siy bég bu baax. Mbégte mi nag moom am na fu mu commencé mais amul fu muy yem. Mu nekk loo xam ne mbirum mbooloo la, lépp luñ fi war a wax rek ba suba si heure bi nekkul loo xam ne day jeex. Muy mbirum tailleur, mu nekk association boo xam ne international la, groupe Démb ak Tey. Nekkul tamit ay tailleur rek ñoo fa ne, am na yeneen naataango yoo xam ne ñu ngi ci biir, lu mel ni Aada Mbay mi, lu mel ni Soxna Issa Fall Male, ñoom ñëpp a ngi ci biir, te ku si nekk yaa ngi yëngu si benn koor. Mais saa su ne suñuy fësal rek dañ naan tailleur, mu nekk loo xam ne dafay yaatu, su yemoon ci tailleur rek du dem. Bés bii nag moom dafa nekk bés boo xam ne ab kilifa lañ ko jox, muy suma nijaay sëñ Mamour Diop. Lu tax ma naan ko suma nijaay? Suma yaay Diop la sant, moo tax ma koy wax loolu. Moom mii tey daa am lu tuuti lu may wax ci côtéem rek, muy lan? Yàgg naa ñëw fii man ak Modou Diop rakam, di dal ci kër ñoom Alaaj Njaay fii, jógee Mbour depuis 2006 maa ngi fiy dal. Te sëñ Mamour Diop ba ma ko xamee ci groupe Démb ak Tey laa ko xamee, di waxtaan ak sëñ Mor Diop fii ci kër ñoom Alaaj Njaay. Lu yàgg la. Ba may dal ci kër gi, télécentre laa dugg woote téléphone, Alaaj Njaay jël si ma ci mobletu seer bi. Te boobu Alaaj Njaay mu ngi Mbuur, te boobu xaw ma sëñ Mamour, te maa ngi ànd ak rakkam ci kër gi, ñuy toog di waxtaan chaque jour, chaque màggal. Kon tey groupe Démb ak Tey mu def loo xam ne loolu mbir la, mooy lu soxna Issa Fall wax noonu rek, saa su ne day wane, day jokkale ay mbokk, di yaatal ay xol. Tey loolu laa génn ci kër gi rek, tourné nii di doxantu, far fekk ko ci buntu kër gi. Ma ne ko: "Waa, kii du sama nijaay?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ay, kon fii nga dëkk?" Tourné yem ci Modou Diop rakk ji. Ma ne ko: "Det mu fii nga dëkk?" Mu ne: "Waaw." Kon loolu groupe Démb ak Tey moo ko waral. Toog naa ak rakkam lu yàgg te moom xaw ma ko ay at, ay ati at at. Kii laa njëkk a xam ndekki kii, te kii moom mooy suñu jëwriñ ci biir groupe bi. Man jiital nañ ma, fal nañ ma président, mais man tamit damay ñëwaat na ko yaay jëwriñu groupe. Mais xam naa kii ay at, ay 2006 laa la, 2005, lu yàgg la. Télécentre laa dugg woote, ñu jël si ma télé fii indi ma. Te moom daaw jéeg laa ko xam, ñëw si kër gi daaw, daaw, daaw jéeg ak daaw. Te groupe bi moo waral lool, te groupe bi moo indiwaat lii nii tey. Kon saa su ne dañuy wax ne comme loo gis rek ak foo mënta ne si àdduna rek, mbooloo moo mënta bokk rek, nay ànd ak dal ak tey. Saa su ne yaru dafa am solo, yaru moo indi lii yëpp.
Xol yiñ boole tamit moo indi tey groupe bi, moo indi international bi. International soo ko déggee dafay yaatu, ñëpp xam nañ ko. Ñii ñu ngi dëkk diwaanu Saloum, ñii Jurbel lañ dëkk, ñii Touba. Am nañu si bokk ñu ngi Mali di suñ paree lii ñuy def, ñoom ñu ngi koy gis suba ba léegi, dem ba léegi ñuy gis lii dem yépp. Kon tey mu nekk mbooloo moo xam ne ñi ñëwul sax ñoo ëpp ñi ñëw. Ñi pare woon pour ñëw te cotiser te ñëwuñ bari nañ. Kon tey nit ki maanaam da ngay sabablu rek, mais suñu borom mooy dogal saa su ne. Mais kon ñun ñu teew nii teewal nañ ñoo xam ne newuñ fi. Kon tey fii day nekk loo xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi day fekk doomu aadama wax na ko ba pare. Dañuy fas yéene waat feddaliwaat kóllëre yi, jéem a defaraat groupe bi, jubluwaat si yenn jataay yi mooy yuñ faslante pour jàllale ko. Muy ko yoo xam ne dafa baree bari si wàllu kayit yi ñu wax yooyu yëpp ñu ngi si, dafa am ay jéego yoo xam ne fa lañ toll pour def ko. Am na mbir moo xam ne da nga fay yegg mu doog a mat. Am loo xam ne maanaam ay kàddu nga koy yeggalee. Ku si nekk lañ la fal lu si kanam après dinañ ko gën a xam. Ku si nekk lañ la fal da nga koy jëfee, ñu gën koo dox saa su ne. Duñ la fal nga yaafus rek ne waa baax na après nangam nangam, déedéet, wala programme jot rek nga jóg. Loolu doxalul groupe bi, loolu jëmalewul groupe bi kanam. Te bëri na ñoo xam ne teg nañ te ñëwuñu. Lu leen teree ñëw nag nekkul ne comme seen yaafus la wala dara, gàllankoor moo leen tee. Ñun ñu teew teewal nañ leen. Mu nekk loo xam ne loolu ñun ñu teew ñooy rafetal loolu. Tey mu demee si diwaanu côté Modou Cissé. Modou Cissé moom comme tey ku jël kàddu day wax si moom. Lu waral loolu mooy tey am na doomu aadama boo xam ne maanaam mbaaxam moo koy yóbboolu ne. Ba may dugal si groupe bi si yoonu Thiès bi laa ne di dem nooto guy jama, mu woo ma téléphone, ma ne ko garaawul, dugalal, man loo ma kii rek baax na, dugalal rek. Dem ba ñëw ñu aye tour poste Kër Ayib, jour bu ñu may fal man maa mujjee dem si tour bi, sol sama yére, Yàlla yi taw sama kaw, ma dugg ba affaire tas, yëguma ko, dañ ma woo rek ne ma jiital nañ la. Maanaam loolu du jiital boo xam ne ay triche la, yëg-yëg lañ ko defee. Nekkul ne dama fa ëpp xam-xam wala dama fa dàq ñaw wala dama leen dàq lijjanti. Suñu borom mooy jiital doomu aadama, te nekkul ne comme si groupe bii rek laa fa toog pour jiite. Bari na yoo xam ne tey ñoo ko bokk ñu jiital ma fa. Mu nekk groupe bi Démb ak Tey international, mu nekk coopérative bu Médina Sabakh commune bi 58 villages yëpp, mu nekk tailleur association Médina Sabakh tey foofu ko maa fa jiite. Nekkul ne ko dama bëgg a jiitu ñu jiital ma rek, non non, suñu borom moo koy def doomu aadama. Moom mii toog dama naan ko même soo ma jiitalee tamit man jiital naa la, man yow yaay sama président, yaay directeur général. Ndeg lépp lu ma bëgg a wax rek su ma juumee yow yaa may gàgganti, ndax man ab kii laa rek. Mais tey jox nañ ma cër boo xam ne fu ma tourné président rek lañ may wax. Loolu dama koy rafetlu waat bu baax, di kontaan ci yéen si ànd bu ñuy ànd saa su ne, bis heure bu ñu wootee rek ñëpp dañuy teew. Di leen gën a ñaanal rek, kenn ku si ne rek lépp lu mu bëgg rek suñu borom moo ko yaa ko xam, suñu borom may la ko. Di gën a rafetluwaat toogaay bi ak ànd bi, ñu gën a faslante kóllëre yi, gën a defaraat jataay yi, gën a defaraat toogaay yi tamit. Waaw, barki borom Touba. Léegi kon dañuy jox Modou kàddu gi rek moom mu yeggali affaire yi, joxe cadeau yi, ñu ñaan. Waaw, jéem a tasaaroo wante comme fu ñu jëm dafa sori tey asamaan si day yëngatu yenn saay te commencé na suñ fee commencé na taw. Barki démb ba ñuy ñëw dafa taw te am na noo fiy guddee rek day doy waar. Dañuy jox Modou kàddu yi mu jéem a jàll ay message yu ndaw, joxe cadeau yi, après ñu ñaan def tawfeex.
Teew fii yëpp, xam naa ne kàddu yi du mën a bëri ndax mbégte bi ñuy yëg ci sunu xol, kàddu yi du mën a bëri ndax it jotaay bi yàgg na. Di ndokkele jëwriñ Mamor, yaakaar naa bi mu duggee ci groupe bi ma njëkk di ko woowee jëwriñ. Li waral ñu koy woowee jëwriñ nag mooy taxawaayam ci groupe bi. Di wax ne groupe Démb ak Tey du mbirum tëye rek lañ fay waxtaanee. Mamor mi moom ak oustaz Madi dañu am émission foofu ñu koy wax xam sa diina. Kon xam sa diina boobu dégg nañ fi Samba Kebe wax ne moom diinaam bu matee ci Mamor la. Kon waxuñ fa mbiru ñaw kese. Loolu nag dafa bokk ci li gën a tooy suñu xol.
Ndax bu ñu bokkee ci fondateur yi di dégg kàddu yu mel noonu, kon dañuy xam ne liñ fondé woon barke baa ngi fi ba léegi. Ñi ngi nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp, di nuyu waa kër gi, soxna yi fi nekk ak góor ñeeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu taxawaay bi. Di nuyu it waa koñ bi, ñi ngi nuyu ñëpp, koñ bi yëpp gis nañ ni ñu jàppee ci yëf yi, rawatina ñaari dal yu ñu am, ndax tuur bi mooy tuur bi nga xam ne dafa am ñaari dal, dañoo dal fii dal fële. Li ko indi nag président maam moo maam Thierno moom it moo indi dal boobu, te wax na ko ci biir waxam. Di ndokkele waa Diourbel si njiitalu coordinateur Babacar Sène depuis semaine bi yëpp, ndax man dama ne man dama bokk si ñaar, dama bokk Diourbel mais dama bokk poste Kër Ayib. Waaye si njiitalu Babacar Sène fan yi li ñu jokkoo bëri na trop, mbay lum na ko noonu, waaye yaayu groupe bi di soxna Issa Fall ak délégation bi soxna Absa Fatou Gueye ak sama jigéen bala di Fat Diagne nga xam ne yàlla dafa dogal mëntu ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu seen taxawaay di wax ne rafet na. Ji nuyu mbay lum ñoom Mbay Ngom, Basiiru Konte, dëgg-dëgg ñi pare woon pour ñëw foofu bari na, ndax groupe Démb ak Tey soo ci génnee waa Diourbel rek da desatul dara ndax seen taxawaay. Waaye di nuyu it Aliou Touré Gambi, ñun dañu rafetlu taxawaayam te buñ ko gisee rek dañuy kontaan. Day jóge ba Serekunda di ñëw di teewee programme bi, te ñun bu ñu paasee ñaar moom ñeent lay paas, day paas ñëw ba Farafeñe soo ko ñëw bokk ak ñun oto bi daal di ñëwaat fii. Dañ koy yërëm sax ci jotaay bi ndax toogaay bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm ñi ñu àndal ñëpp na bokk ci oto bi, muy soxna yi ak jigéen ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Di rafetlu it groupe Démb ak Tey di groupe boo xam ne ni dafa nekk groupe bu am solo. Dëgg la ñëpp nekkuñ ay tailleur, mais majorité bi tailleur la, te ñi fa nekkul ay tailleur it mënoo leen a génnee si tailleur. Waaye dañuy wax ne tey bu ñu nekkee ay tailleur di waxtaan, Mamor mi daf koy wax, tey bëri na koo xam ne mu ngi nekk ci ruqam, jàpp ne ni mu toogee baax na, mais soo duggee si groupe bi da nga fa dégg loo xam ne ni faaw nga defaraat sa toogaay. Su dul loolu gars yi dañ lay raw, ndax munoo ne man tailleur laa te fépp fu ñuy waxtaanee métier tailleur doo fa dem. Te ñun seen groupe bi lañ fay waxtaanee si métier bëri na. Man de li ma fa jëlee si njëriñ xam naa ko te bëri na trop te mënuma ko wax, mais bëri na lu ma appliqué sama place ci sama wàllu liggéey ci groupe bi laa ko jëlee. Kon yaakaar naa ne képp ku fa dugg doo ko rëccu. Bu dee lu baax rek nga bëgg te bëgg fa njëriñ, soo duggee si groupe boobu daa nga ko fa gis ba doyal. Kon nag bu ñu toogee bi ñuy waaj tour bi, dama waxoon ne bu ñuy dem tour nañ jàpp ne tour bi tour la rek, mais séminaire la ñuy dem. Séminaire nag mooy tailleur yi ñooy daje waxtaan ci seen biir, xool lan mooy suñu jafe-jafe, xool lan lañ mën a def ba ànd bi gën a neex, mais xool lan moo ñu mën a yóbbu ci kanam. Ndax tey jii dañu gis ne métier bi léegi dafa yàqu, ñu bëri wax nañ ko fi ba jawrin mi sooyee na fi benn rôle ci apprenti yi nga xam ne léegi jàngatuñ métier, tey ñu ngi fii suba ñu ngi fële. Waaye léegi atelier yi dañoo wét, atelier boo dem benn apprenti nga fay fekk wala benn patron kese moo fay nekk, mooy bëgg a liggéey liggéey bi yëpp. Léegi bi ñu waaj tour bi, maa ngi am benn mbokku tailleur bu ma doon dégganteel, mu ne ma suñu métier bi léegi doy na waar, da ngay liggéey tabaski ba pare doo am xaalis, te bëggoon na ñëw trop ci tour bi. Waaye xam nga lu waral loolu mooy da nga daan dem si atelier fekk fa 10 apprenti, léegi da ngay dem si atelier fekk fa benn apprenti wala benn patron kese. Waaw, léegi li fukk daan liggéey bu ko benn liggéeyee naka lay amee xaalis? Da nga doon yor ay machines yu bari, ku nekk nga dagg sànni ko. Yow mi patron bi sax daanaka yow doo toog ci machine, mais léegi yow yaay dagg, yaay ñaw, yaay waxaale client bi, yaay collé, amatoo benn apprenti. Léegi mënuma léegi yéen bu ngeen demee si tour bi kon war ngeen a wax Dëgg-dëgg lan mooy solution bi? Ma ne ko solution bi de mooy il faut que ñu jéem a changer système mu emprunté bi ñu nekkee nii. Ndax am na benn mbokk mos a nekk ci groupe bi, mu ne ñoom Côte d'Ivoire amuñu emprunté, parce que benn élément ngay am te da nga koy fay. Mooy ne kat emprunté boobu soo ko bëggee liggéeyloo, moo lay jëndali ay renfort ak ay wëñ ak lépp, mais da nga koy fay. Ma ne ko nag kon il faut que ñun ñu dem ci système boobu, mooy emprunté business. Yow emprunté bi nga yor sa atelier tey, yow ëppatoo ko soxla. Li ngay soxla moom lay soxla. Da nga yor téléphone, mu yor téléphone. Da ngay jënd connexion, day jënd connexion. Da ngay WhatsApp, day WhatsApp. Day bëgg sol yére yu baax. Da ngay bëgg fanaan ci lal yu nooy, bëgg fanaan ci néeg bu baax. Tey man de bi may jàng ñaw, jàng naa ñaw bañ ber ma, musuma fanaan ci néeg, atelier laa doon fanaan. Marché Ndumbe Jóob bu Jurbel bee fa laa doon fanaan ba ñu xëy ber ma. Suur bi ñu ma beree, sama patron la ma wax mooy: "Ah, tey de xanaa di nga fanaan ci kër ga." Suuru Tabaski dama daan dem, ñu dem ca kër ga Tabaski guddi gi, ma dellu waaxu waat dem marché Ndumbe Jóob fanaan yi foofu. Mais tey gisoo emprunté bu ko def. Man jàng naa métier ba beru, aw ma patron, aw ma téléphone bay wax WhatsApp. Dëgg la, loolu lañ tombé woon, mais xale yi nag tombé wuñ loolu. Xale yi liñ tombeel mooy WhatsApp, TikTok, lépp digital la. Xale yooyu nag boo leen bëggee yor, ñuy wàcc nga leen di jox ay 300 ki 200, te ñoom ñi am ay wuti yu gën a yomb ci am xaalis mooy dem dawali cag-cag Jakarta. Xale bi bu demee dawali Jakarta, chaque jour bu wàccee dina am lu ëpp 300. Xale bi bu demee jaay soow dina am lu ëpp loolu. Mais ndax loolu am na mucc? Man am naa ay morom yoo xam ne ni man ak ñoom ñoo maasee, mais liggéey bu diis dina tax boo leen gisee da ngay foog ne ñoo ma mag, ndax amuñu métier te man dama métier. Mais boo leen gisee ñenn ñi bijaaw na, ñenn ñi da ngay foog ne ay paa leen. Kon lu ko waral mooy dañoo dem def loo xam ne ni du métier. Mais gis nga, soo amee métier am nga lépp. Mais nag xale bi nag moom du xool avenir am. Xam nga la lay xool? Mooy moromam bi muy àndal muy dawal Jakarta, kooku mu ngi yore téléphone iPhone, kooku heure bu ne mu ngi am connexion, kooku heure bu ne mu ngi am dàll yu rafet, kooku heure bu ne mu ngi am yére yu rafet. Moom atelier bi mu nekk tey, man boo ñëwee di jàng ñëw, li ma lay wax mooy atelier bi mënut yor ñaari patron, benn patron lay am. Mënoo am xaalis tànk ber woo. Bu ma amee nag, bu dëkk bi di dox di nga mos. Léegi nag bu fekkee ne xale bi nag moom loolu mënu ko muñ, day tànn bàyyi loolu dem def li gën a yomb. Moo tax kon il faut ñun jéem a seetaat solution, xool naka lañ mën a def ba liggéey bi ñu gën ci yëg suñu bopp. Ndax lu fukk daan liggéey boo kenn di liggéey, mooy gis nga prix ñaw yi ñuy ñaw nii nekkatut prix ñaw jamono jii. Prix ñaw yi ñuy ñaw nii nekkatut ko. Kon il faut nag ñi fexe ba prix ñaw yi mu gën a élevé. Mënuloo nekk ci benn ñaw suba ba ngoon te boo paree mënoo ci yor sa kër. Tey ñun ñëpp ñu ngi yor ay téléphone. Sa téléphone léegi mu am benn xusi xusi su ndaw, nga yóbbu ko ci réparateur, boo yeggee li mu lay wax mooy 15 000, 10 000, te da nga koy fay. Mais yow ñu indil la ñaw, ñaw bi 7000, 6000, 10 000, nga bëgg a dagg, bëgg a renfort, bëgg a garniture, soo paree nga ne nanga ci yor sa kër, muntu ne. Kon il faut que nag ñu jéem a xool naka lañ mën a def ba génn ci. Mooy nañ jéem a fexe prix ñaw yi ñu yokk ko, nañ yokk prix ñaw yi, jël prix ñaw yu baax. Te am na ku ko wax fii léegi, yaa naa Mamour wax na ko, mooy xale bii ñëw di jàng ñaw ci yow, bu amul tef ci yow, gis ne yow mii ci coono rek ngay nekk, yow bu dëkk bi dëgëree ataaya sukar bu mat mënoo ko matale sa place, moom mu yaakaar ne lii ci la nar a màgg, dafa la fay romb, balaa muy màgg day dem màggee ji feneen. Kon bëriwaat na koo xam ne nii emprunté bàyyi na ko, mooy da koo xeeb. Xeeb na ko mooy gis na ne patron bi heure bu ne borom mixeur ba nga koy taxaw. Boo yónnee sa emprunté demal mixeur, bu demee mu ne ko waxal sa patron ne ko bor bi xanaa du ko fay. Kon yow nga gis ne yow sa patron bi mu ngi liggéey te mu ngi yor ay bor yu mëntu fay, yow boo beroo kon foo jëm? Ci loolu nga nar a màgg, da ngay dem wuti lu ko gën a yomb. Kon il faut ñu nit, ndax tey groupe démb ak tey muntu am ay 120 personnes bu ñu wootee, ñu ci bëri ne man dama am problème mu ñëw, ndax lan? Paas, wala dëkk bi dafa dëgër, wala dama am ñëw bu yàkkamti. Ñun clients yi ñooñu moom, mais moomuñ suñ bopp. Moo tax chauffeur bi bu xewlee oto yi dañuy bëri lool, jakartamaan bu xewlee oto yi bëri lool, mais tailleur bee xewle nga fa fekk ay ñaari tailleur, ñetti tailleur. Lu ko waral mooy moomuñ suñ bopp.
Kenn ku ci nekk da ngay bëgg xëy dem atelier ba si kanam nga soog dem ci xew ba. Boo ñëwee ndawtal delluwaat. Kooku boo ne ko nañ gont dem fanaani ji Touba, moom lu muy wax su ma demee fanaani Touba àjjuma yendu fa samedi, lan laay bàyyi sama ginnaaw? Bu doon chauffeur bi la da koy def. Kon il faut que ñun ñu bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax ci loolu. Ba réewam Gambie sori lool, nekk jàmbaar lool si groupe bi nag. Yàlla na la jig ak jàmm, yàlla na ci yeneen ak yeneen topp. Contentement bu baax. Waaw, di wax ne dernier cadeau, dernier cadeau bi nag, ah, boobu dina sedd suñu xol lool ci kiñ ko war a jox. Président Mame Thierno moo ko war a jox, muy koo xam ne nii, ah, ku bëri coow, day xuloo, ku ne lay xulool, waaye lépp pour mu baax la. Kooku moom la ñuy wooyee dallu Sénégal. Kooku fu nekk lay dem, waaye tey bu lii taaroo ci la bokk, ndax dañ ko délégué ci biir événement bi, muy daggu ci place yi fu ne. Bu yeggee na la jox ma sa cotisation, cotisation bi lay jël si. Kooku su ma tudd tur bi sax ñëpp dinañ ko xam. Dañoo baax rek naan Modou Cissé, Modou Cissé, mais li mu liggéey si groupe bi sax man dama jàpp ne def na ko si groupe bi. Lu ne def na ko ci groupe bi, mbaax bu ne def na ko ci groupe bi, lu ne def na ko ci groupe bi. Tey bu groupe bi yaatoo moom mii la. Démb ci guddi seede na fi kàddu yu daw yaram. Ah, ñu ci bëri seen xol tooy na. Man mii démb sama xol tooy na, ndax yëgati na tout tànkam jox ma ko, na ma yaral ma ko, yow laa ko jox. Dafa yomb jooy na, waaye bul jooy. Kooku mooy secrétaire général Adama Mbaye. Tàccu leen ko, moom la ñuy jox kado gi, yaa ko moom. Tàccu leen Adama Mbaye. Waaw, rongoñ yaa ngi tuuru, waaye tàccu leen ko. Soxna Sukay, kaay taxaw fi photo wu ci cadeau bi nga xam ne ni groupe Démb ak Tey ñoo ko joxe. Kii mooy Sukay di soxna Adama Mbaye, di secrétaire général groupe Démb ak Tey, ñëpp xam ko. Tey moom xol yi tooy na, xol yi tooy na, xol yi tooy na. Adama Mbaye yaay borom, ñëpp nga miinanteel, ñëpp nga jël. Groupe bi ñu ci bëri mag nga leen, ñu ci bëri say doom leen, ñu ci bëri say rakk leen, waaye nga jël ñëpp def leen maas. Ñi ñëwul ñëpp, lépp luñ xam si groupe bi Adama Mbaye tax ñu xam ko. Vidéo yi, photo yi, ñëpp lay tooñ. Dalay ñëw fekk nga sol événement, mu ne xaaral ma jël la. Dalay ñëw fekk nga sol kelal sax, mu ne xaaral ma photo la dugal la ci groupe bi. Loolu yëpp bëgg ñëpp maase, bëgg ñëpp nekk benn. Tey groupe bi bu ñu nekkee ay rakk, bu ñu nekkee ay doom bàjjan, ku ne lay tooñ. Kon Adama Mbaye, dañ lay ñaanal groupe bii na nekk sa premier cadeau, mais na ci yenn nag yeneen topp. Ñu ngi lay ñaanal comme ni ñu ko ñaanal soxna yi, sa ñaanal ko ñëpp, nga dem ba am fi billet Makka, am fi lu ne. Ndax yaa ko liggéey nag. Fu ne ngay dem, te foo dem ñu dalal la ndax groupe bi. Kon ñu ngi kontaan bu baax a baax, di yemale ba suñu kàddu. Liñ bëggoon a wax bëri na te guddi na, ñu ngi koy xaar. Muy tour bii di ñëw, touru 2027. Dañu baaxoo saa yu ñu defee tour, balaa ñuy tëj dinañ annoncé tour bi ci topp. Tour bi ci topp, dem nañ Saalum ñaari yoon, dem nañ Bawal ñaari yoon. Bi yoon dañuy dem Sow, ñu ngi jëm fële département bu Mbour, fële tour bi jëm 2027. Bu ñu waxee département bu Mbour nag, secrétaire ma nga fa, président Ndiogu ma nga fa, di président FENAF département bu Mbour, di président association tailleur bu Thiadiaye, Modou Wade moom it nekk Mbour. Kon Adama Mbaye, président Ndiogu, Modou Wade, tour bii di ñëw yéen a ko moom, yéen lañ ko jox, yéen a koy organiser. Ñun ñëw fa leen jëm 2027, yàlla nañ fekkee jàmm bu kenn manqué. Waaye Touba gi jëlee nañ ci mbégte boo xam ne dañuy ñaanaat balaa yàgg dara ñi mën fee ñëwaat, te buñ fiy ñëwaat dañuy ñaan Yàlla groupe bi romb 200 personnes wala 1000, ndax bëri na ñoo xam ñu ngi bëgg a dugg, mais dafa am ci yuñ nekkoon rek, mais ubbi nañ yëf yi, ñëpp dinañ dugg. Dañuy ñaan Yàlla ñëwaat fii Touba, demaat feneen ak feneen. Année prochaine Mbour la, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Ma ñëwaat rek di ziyaaraat, macha Allah, di la wax yow Adama Mbaye, liñ la jox yaa ko moom, ndax bu nee groupe bi, billaahi moom moo ciy doxkatu mbokk mi, doxkatu mbokk la. Day ñëw Jurbel, Day ñëw fépp ba koroog bi ma tàggoo tuur bi di ñëw. Yàlla xam na ni Baye Juddu sama goro borom ñaan la, dane man nag ma nuyul Adama Mbaye te ñaanal ma ko te wax ko fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Lii yaa ko moom. Waaye nag waa groupe démb ak tey bu Jurbel bi nga xam ne Babacar Sène mii moo nekk ci sunu kanam, daanaka mooy lépp, borom xalaat bu rafet, borom xol bu rafet, macha Allah. Comme li ma wax sànq rek moom laa wax, lépp moom la, dañ ma koo jiiñ rek waaye lépp tamit moom la. Ànd ak sunu xale yee muy soxna Absa nga xam ne dama koo fàtte woon, waaye li ma naroon a wax ci moom leeral ngeen ko. Xam ne soxna Absa mi nitu kese la, Yàlla xam na ni lu ñuy laajte ci groupe bee moom moo ciy jiitu ak jëfam ju rafet ak waxam ju rafet, macha Allah. Ah, jarul sax may tudd waa di tudd par benn benn, ñoom Fatou Gueye ak ñëpp. Waa groupe bu démb ak tey bu Jurbel bu international daa am loo xam ne dañ koo baaxoon nag di def. Ñuy nuyu suñu nijaay Serigne Mor Diouf bu baax ci bisam bii Diop, naan ko yal na la jëkk, yal nañ ko def ay ati at comme ni ko sëñ Modou Cissé waxee, yal nañ toog ba dellusiwaat fi ci kàttanu Yàlla sunu borom. Maanaam lii nga xam ne nag bëri na te néew, dañu koo xeeb, waaye ñun ñoo ko jàppale ci bis bi, dañ koo jàppale ci bis bi ma moom macha Allah, parce que moom it ndeysaan moom borom baax la. Parce que li sama doom ji wax ci moom sànq rek dafa daw yaram. Tey su ma yeggee ci Yàlla wala diine ji tey bu rafetee moom la, kon loolu sant Yàlla la. Ah, ñu nit ñi ngi barkeelu rek ci bis bi, sëñ Modou Cissé, dégg ngeen loolu, ñu ngi ciy barkeelu bu baax a baax, macha Allah. Laal ci.
Fekk fi samay mbokk, fekk fi samay xarit ak samay am di jàmm, ñu di ma gërëm ak di ma sant, teg ma foo xam ni sama martaba sax àggu fa, jigewu ko. Waaye maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne moo nu boole bind ñun ñëpp, di ñaan ci barke borom dëkk bi Yàlla sunu borom defar suñuy mbir ñun ñëpp. Yal na Yàlla defar suñuy mbir ñun ñëpp ci daraja yonent bi, barke alxuraanu karim. Soxna Mbenn Loo, ñu ngi lay sant, yaag sa mbokku daara soxna maam Diop, duma la fàtte. Ñu ngi lay siyaare soxna Penda, soxna Njaay Jeng, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Sang bi maa ngi lay siyaare bu baax, gisuma la woon, maa ngi lay siyaare sëñ Saliou. Kii moom it sama mbokkum téer la, barki démb la Yàlla dogal ma dem palaasam ñuy waxtaan. Palaasam ma nga ne moo sëriñ sey ñoo taqaloo. Muy nit ku baax, ku bari xam-xam ci liggéey bi, di ko mën a yaatal la tamit. Maa ngi jégg lu baax, dama laa gisul woon. Waaw, dama laa gisul woon. Di nit ku baax, di nit ku baax, Yàlla xam na ko. Am naa pas-pas mu tàbbi ci liggéey bi. Waaw, ndax leer na ma ne dañuy yokk rek waaye duñu wàññi mukk. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax. Kon nag sëñ Modou Cissé maa ngi leen koy présenté. Sëñ Saliou mi sama mbokku taalibe la, ma nga ne waaw, ma ngay ñëwee fee. Borom xam-xam la ci jàmbaar la. Démb laa koy expliqué affaire bi, mu ni ma bu soobee Yàlla lu ma doon def naa ko bàyyi ñëw, te di yaakaar naa dina ànd ak ñun liggéey bi. Bu ko defee ñu ñaan rek Yàlla sun borom dolli ñu kartan, defal ñu suturas àdduna ak àllaaxira ba kere ñuy ñibbi. Moo tax du ñu fàtte kenn. Dund ba fàttewuñu ko, ñoo ngi koy siyaare mook doomam sëñ Mor Sène. Kooku nee naa ko moom suñu rakk la, ci kër gi la dëkk, comme ni fi mutu rek Ibba dëkkee. Bët boobu lañ ko xool, noonu lañ ko jàppee, muy sëñ Mor Sène ak sëñ Àlla ba mee ak sëriñ Galas Seck. Ñett ñii moom fu ma leen fekk lu ma sañ a defloo muture dinaa leen ko defloo, lu ma sañ a defloo ak sëñ Mayib Thiam. Bu may lim sax daanaka koñ bépp lay lim, ñëpp lay lim. Kenn ku ci nekk jox nañ ci sa bopp loo xamante ni sii fu ma la fekk lu may defloo sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay wala sama doom, dinaa la ko defloo te doo ko sañ a bañ, wala mu gën a gaaw. Soxna Mbène Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom Baye Daam, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Mat Saxir Ndiaye ak waa këram ñu ngi koy ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax.
Di ñaanal ñëpp.